Bu ko defee mbokk yi, bayti yi ñuy dugg ci la sëriñ bi di duggee nag ci sangu sang yi di soppe borom bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tuddaale tam ñenn ci waa këram yi.
Kadalika rabbal Mustafa bi xilaalihi wa min saadati lxusna Bilaalun wa Salmaanu.
Kazalika rabbal Mustafa bi xilaalihi wa min saadati lxusna Bilaalun wa Salmaanu. Mbokk yi, bayti bi dafa delsiwaat di dëggal luñ doon wax ci njëlbeen ba léegi, te mooy woyu Seydi Al Maktoum. Melo woyam tumburanke na ci ëttu woyu woykat yi, yëmul rek ci arut bu jub, maanaam nattuwaayu woy bu jub wala naxu grammaire ak baatu arab yu baax. Ëpp na loolu. Xoolal transition bi mu def ci ñaari bayti yi jiitu ak bayti bi mu jàng léegi. Lu yéeme la, toxu gu rafet la. Loolu nag boo seetantalul bu baax doo ko gis, ndax feeñul ci baat yi, mu ngi làqu ci gannaaw baat yi. Pour jox la ci misaal, nit mën na tabax kër def fa juróomi néeg, tabax kër def fa juróomi néeg, waaye néeg yi daf leen a tas, maanaam taqalewu leen, néeg nekk fii, néeg nekk fële, néeg nekk fële. Nga xam ni tey soo génnee ci néeg bi pour nga dugg ci beneen néeg, bu fekkee jant génn na faaw nga yëg naaj, bu fekkee dafay taw faaw ndox laal la. Waaye bokkul ak ki nga xam ni dafa tabax kër def fa juróomi néeg ba pare xëttale leen, maanaam def ko ci benn appartement, nga xam ni néeg yëpp ñu ngi ci appartement bi, da ngay génn fii rek dugg fii, buy taw doo yëg, buy naaj doo yëg. Nu mel noonu la sëriñ bi tabaxee woy bi ak lu bari ci ay woyam. Maanaam woyam du am xalal, du am arrêt ci ni muy siyaara baat yi, rawatina diggante bayt ak moromam. Ni bayt yi di duggante noonu la maanaa yi di duggante. Xam nga baatu kazalika bi mu ubbee bayt bi doy na pour lënkale ko fi mu jógee, waaye mbir mi nekkul foofu, waaye mbir mi nekkul foofu, nekkul ci baat yi, mais ci maanaa bi la. Mu ne wa kazalika, naka noonu rabba la yare al Mustafa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi xilaalihi, ci jikko boppam yi ñamu àndaloon. Maanaam yonent bi jikko boppam yu sell yi la yare ña àndoon ak moom. Bu ko defee ñu ngi ci bi xilaalihi. Dafa am ci luxa arab, ci langu arab, baat boo xam ni dafa amee maanaam jikko, ñu di ko wax xisaal. Min nañ ko ci mu firi jikko, te moom ak xilaal ñoo tolloo ci poids, ci misaan, ci arut, ci booy woy ñoo tolloo mesure ci woy, ndax ñeenti araf la, ñetti maska, benn sukun, te ñoo ko tolloo. Xaraka, xaraka, sukun, xaraka, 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 sukun, xaraka. Même bu waxoon bi xisaalihi, woy bi du damm, te du tee mu am maanaa jikko, parce que xisaal la ñu gën a miin ci jikko ko xilaal, te xilaal day firi jikko. Mais lu tax mu bàyyi fi xisaal dem jëli xilaal? Baatu xilaal yorul benn maanaa rek, am na maanaa yu wuute. Alxuraan sax indi na ko ci maanaa yu bari. Bokk na ci fi mu waxe ni amman jaala al arda qararan wa jaala xilaalaha anhaara. Xilaal boobu diggante lay firi wala ci biir. Am na tam ci alquran yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Xilaal boobu xaritoo lay firi. Bu ñu demee tam ci langu arab bi, baatu xilaal maanaa yu bari la fa amee. Xilaal mooy jamu xallatu, xallatu bi fatxil xaa, ndax dafa am xullatu bi dammil xaa ak xillatu bi kasril xaa. Kon am na xallatu, am na xillatu, am na xullatu.
Am na fu ñu daje ci ay maanaam, mais am na fu bari fu ñu wute. Xulla dina firi xarito, am na it fu muy firi jikko. Moo tax ci Alxuraan yawmun la bay'un fihi wala xulla. Xilla bi kasril xaa dina firi desiti ñam yi nekk ci diggante bëñ yi. Am na sax ñu koy woowee cure-dent. Mais bu dee xalla bi fatxil xaa mooy jikko ju rafet, alxuluqul xasanu mooy jikko ju rafet. Xool leen xallatu bii firi jikko ju rafet ni mu soree, nga xam ne da ngay jeex pour daj ko. Te xaslatu di firi jikko moom doo jeex, da ngay làmb daj ko. Te ñoom ñaar ñoo tolloo. Xisaal, xilaal. Sëriñ bi bàyyi fi xisaal dem jëli xilaal. Lum cay jàngi? Liñ ci njëkk jànge mooy worma, worma gu mag gu mu jox yonent bi. Ndax xisaal mu ngi firi ay jikko. Mufrad bi, maanaam singulier bi, mooy xaslatu. Mu ngi firi ay jikko, mais dafa ëmb jikko yu baax ak jikko yu bon. Am na sax fu yonent bi waxee ni wa man kaanat fiihi xaslatun minhunna kaanat fiihi xaslatun min nifaq. Maanaam bi muy wax melo nafiq, jikko yu nafiq di amee, dafa utiliser baatu xasla pour wane na xisaal ni mu amee yu baax, jikko yu baax, noonu la amee jikko yu bon. Bi ci des, xisaal dinay am moom jikko, waaye itam dinay am ab jikko, moo xam bu rafet bi wala bu ñaaw bi. Xam nga nit dina moom jikkoom, nga xam ne jikko boppam la, waaye itam dina ab jikko, nga xam ne kii di jikkoom daf ko ab. Yenn saa nit ki jikkoo jikko boo xam ne di jikkoom, daf ko ab, situation moo koy waral wala leneen. Waaw, te yii ñu wax ci xisaal amul ci xilaal. Dañuy wax ni alxallatu galabatil xaslatu ala alfadila. Dañuy wax ni xallatu bu fekkee ni am na lu ñaaw lu ca nekk tam, la ca rafet ëpp. Masalan, boo nee Omar zu xisaalin, Omar boroom jikko la, yem foofu, sañ nañ la laaj ban jikko, yu rafet wala yu ñaaw. Mais boo nee Omar zu xilaalin, ki xam xilaal du la laaj Omar ban jikko la amee, ndax xam na ni xilaal jikko yi rafet yaa ci ëpp. Bi ko ñaareel mooy xilaal amul ab jikko comme ni xisaal amee ab jikko, ndax dafay jaxasoo ak moom. Kon li tax sëriñ bi jël xilaal bàyyi fi xisaal mooy yonent bi amul jikko ju ñaaw, jikkoom yépp rafet. Bi ko ñaareel mooy àbbu ko moo ko moom, mooy nag ci jikkoom yooyu la yare waa këram. Moo tax mu teg ci ni:
Wa min saadati lxusna Bilaalun wa Salmaanu.
Wa min saadati lxusna Bilaalun wa Salmaanu. Fii tam baatu xusna bi xilaalihi moo ko firi, parce que alxusna dafa amee maanaa yu wuute. Alxuraan indi na ko ci maanaa yu wuute. Am na fu alxusna di firee aljanna, comme fi Yàllay waxe ni lillazina ahsanul xusna, maanaam Yàlla def na aljanna muy këru ñuy rafetal. Kon foofu aljanna la fay firi. Am na xusna buy firi ndimbal, nasr, comme li Yàlla wax ni wa tammat kalimatu rabbika al xusna. Xusna boobu ndimbal lay firi. Waaye nag xusna bi sëriñ bi tudd fii mooy xusna bi Alxuraan wax ni walillahi la asmaul xusna, Yàllaay borom tur yu rafet yi. Xusna boobu moom la sëriñ bi wax fii. Moo tax ñu ne baatu xilaal moo firi xusna. Moo tax danga naan wa min saadatil xusna, booy lim sang yamu yar ba seen jikko rafet, limaale ca Bilaalun wa Salmaanu, limaale ca ñaara sang yi di Bilaal alxabashi yi ak Salmaan alfarisi yi. Bu ko defee tam li mu doon junj sànq dafa dellusiwaat fii, te mooy nu muy tuxoo jóge ci domaine jëm ci beneen domaine, te maanaa yi day lënkaloo. Lan la sëriñ bi doon wax ci ñaari bayt yi jiitu ci askan? Mu wone ca danger bi nekk ci tiitaroo askan, indi ci misaal ci yonent Yàlla Suleymaan, wone ni bu fekkee juddu rek ci jamonoom kenn ëpp ko woon judd, ndax yonent la, buur la, Baayam yonent la, buur la, waaye leeru ngëm gi tàkk ci dënnam tax na tiitaruwul ndax askanam. Mu ñëw fii nag tudd fi ñaari saxaaba ci saxaaba yonent bi, wane ni li nekkoon ci yonent Yàlla Suleymaan ba tiitaruwul moo nekk ci ñaar ñii, te yonent bee ko def ci ñoom. Kenn ki africain la, nit ku ñuul la, jaam la woon, di Bilal. Ci des Perse la ci yooyu jamono, léegi mooy Iran, du arab, bokkul ci Xureesh, moom tam jaam la woon njëkk muy nekk ci lislaam. Kon mbiru juddu sañoo tudd ñaar ñooñu ci fu Aboubacar nekk, Omar nekk fa, Ousmane nekk fa, Ali nekk fa, parce que ñoom ñeent ku ci nekk am na fu ñu dajeek yonent bi ci mbokk. Sunu maam Seydil Hadji Malick Sy tudd na ko ci xilaas. Ñu gis fi nag lu am solo, mooy sëriñ bi Bilal ak Salman la njëkk a tudd avant muy tudd Aboubacar, tudd Omar, tudd Ousmane, tudd Ali, pour wane ne askan kontewul, am askan kontewul, am Yàlla konte, te moom lay dëggal ci waxam ji.
Te dafa am bés mu wax ma maag Sëriñ Mansour, mu ne ah doom, kër gi santul si. Ni kër gi santul si, mu ni Yàlla la sant. Ku bëgg Yàlla rekk yaa ko moom.
Mu ngo dàq aada ba mu jeex, saxal xaqiqa. Dàq aada ba mu jeex, saxal xaqiqa, muy lu am solo. Kon tiitaroo Yàllaay san borom moo gën fuuf tiitaroo ci askan sangam laa bokk, wala diwee san maam, wala diwee san baay. Bilal ak Salman amuñu lu ñu tiitaroo ci seen njëlbeen, waaye bi yonent bi pare ci ñoom am nañu lu ñu tiitaroo te tiitaroowuñu. Bu dee Bilal, bi yonent bi pare ci moom am na lu saxaaba yu bari amul.
Keroog bi mu wooyee Bilal, Bilal Ibnu Rabah, di ko wax pour mu woo nit ñi ñu wuyu Yàlla, daf ko wax ni ko ñett ngi ci yow yu ñuy xeeb. Mooy doxandéem nga, xeeb nañu la ndax doxandéem nga. Dañu la jënd, xeeb nañu la ndax dañu la jënd. Nit ku ñuul nga, xeeb nañu la ndax nit ku ñuul nga. Waaw, Yàlla nag benn baat la am, jox na la baat bi, kay wasu sang yi.
Barakallah. Sax na sax ci as-saxiixayni, maanaam Buxaari ak Muslim ak yeneen téere ci sixaax yi, ni dañoo julli fajar ba pare rek, yonent bi woolu Bilal ni ko: yaa Bilal, xaddis nii bi arja amalin amiltahu fi lislaami, fa inni sami'tu dafan alayka bayna yadayya fi ljanna. Yonent bi ni Bilal: lan nga jëf ci lislaam ba tax may dox ci biir aljana di dégg sa fëggu dàll yi ci sama kanam? Waxul ci sama ginnaaw de, ci sama kanam. Bilaal ni ko: leen de xam naa ko, musuma jàpp, moo xam guddi la wala bëccëg la, te njàpp la ca saasa julliwuma ci ñaar rakk. Nga xam ne kon ngëneel dab na ko. Naka noonu tam bu dee Salmaan, ku ne dégg nag wax ju réy ba ko yonent bi waxoon: Salmaanu minna ahlal bayti, Salmaan ci sama waa kër la bokk. Li ci des mooy moom Salmaan ci diina majuus la nekkoon, majuus sii la woon, mooy te mooy ñiy jaamu sawara, jóge fa dem ci diina nasaraan, soog a ñëw ci lislaam. Te demoon na bañ koy woowee Salmaanul Muhammadi wala Salmaanul Xayri, nga xam ne moom tam ngëneel dab na ko. Te loolu lépp liggéey yonent bi la. Ci nga xamee kon ni askanu xaqiqa moo gën askanu aada. Loolu moo tax yonent bi boole ko ci waa këram, Salmaanu minna ahlal bayti. Yàlla askanu xaqiqa moo konte ci moom, waaye askanu aada kontewul ca moom. Ci ngay dégg itam li Yàlla waxoon diggante Nuux ak doom ja Kanaan: innahu laysa min ahlik, bokkatul ci sa waa kër, te moo ko jur. Nga dégg ci ni nit juddu dina ko dugal ci askan, xaqiqa génne ko ca.
Naka noonu nit juddu dina ko génne ci askan, xaqiqa dugal ko ca. Xaqiqa moo dugal Salman ci kër yonent bi, waaye xaqiqa moo génne Kanaan ci kër Noox. Nga déggaat ci tamit ni nit du gën nit ci juddu kese, nit du gën nit ci sant kese.
Li ma fas lool rekk laa fas. Waaw, mooy kii sama doomu sëriñ la, ñii sama sëtu sëriñ lañ, te it am na lu ñu ma nangul. Mooy dama leen di wax ci biir néeg ni leen ne leen wóor ni seen maam am na sët yu santul si te ñu gën leen. Waaw, bu ko defee ca njëlbéen ga boo leen ko waxee ñu tikkee, waaye léegi gëm nañu ko. Waaw, ba wax la nu seen maam toll, ku mu am rek baax nga. Waaw, fa tabarakallah.
Waxam ji bokk na ci yiy firndeel ni moom Al Maktoum dundul woon lu dul xaqiqa. Kon mu ngi noonu, mbiru askan yi mu doon tudd ci Suleymaan lu duggee ci yonent bi ak waa këram. Lii lenn la ci liy wone dimension bi woyam amee. Woyam yéeme na. Kon chapeau à terre Mam Cheikh. Mu ngoog xam-xamam rawatina mbindam doy na pour xam dimension bu sa àll wa gàttul comme man. Yàlla wonewul jàmm bii di Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci ay karamaat ak i mujizaat, waaye ci xam-xam la ko wone. Moo tax karamaam mooy xam-xamam. Xool leen, ñun ci benn fan rek la ñu nekk muy woyam, te gis ngeen li ci génn lépp, te fànn yu bari la boole. Loolu moo tax ñuy faral di wax ni dinañu jaaxal lool, jaaxal ñu bari, naka nga mën a nekk der bu ñuul, maanaam nekk africain, rawatina ngay sénégalais, boole ci nag nga doon boroom xam-xam te soppuloo ko. Kooku mënul nekk, ndax ku am xam-xam bu ñor te topp ko, faw nga sopp ko. Afnaytu asbab alxayaati dirasatan wa ballawtu kulla wasaili al irfani. Dinañ ci ñëw. Damay faral di wax ni ñi ëpp cofeel ci moom ci Sénégal mooy suñu mbokk murid yi, te am naa ci ay firnde nag. Dafa am jamono may wër téeréem al islaamu fi Sénégal, mais di wër original bi, parce que yi nekk fii li ci bari dafa am ay yàq-yàq yu bare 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 bare. May wër nag original bi, ndax yëgoon naa ni mool nañ ko. Amul ku ma woowul ci ñi ma xam ci kër gi, ñi askanoo ci kër gi. Ku ma xam ngay boroom xam-xam wala ngay gëstukat, woo naa la pour laaj la ba xam am nga téere bi. Kenn amu ko ci ñi ma jot a laaj ñëpp. Ma mujj ni xaaral ma xool suñu mbokk murit yi, ndax ñoom sopp nañ ko lool te ay mbiram yitteel na leen lool. Ma woo sama wulëre al oustaz Abdul Ahad Lo bu Thiès, laaj ko ko, mu ne ma am naa ko. Ma ne ko waaw kay, lii mën a am. Mu ne ma Égypte laa ko jënde woon, jox ma original bi. Kon loolu muy benn firnde. Am na benn njabootu Sëriñ Saliou Touré, yal na Yàlla doolu ko xéewal ak leer, ci doom yi gën a féete ndaw la bokk, sama wulëre la. Allahuma la adur, Yàlla may na ko niveau bu kawe ci xam-xam ci âge bu néew, waaye boole ci dal ak yar bu kenn mënul nettali. Mës na ma woon lu mu bindoon ci Vayde yi. Am na benn acteur indo bu fi ñëwoon doon daw ci benn ci télé Sénégal yi. Léegi nag ni ko nit ñi jubloo woon coow li, loolu mu tiisu ko nag bind ci. Mais booy lire texte bi da nga naan kii ci ban université la amee doctorat.
Ndax niveau arabe bu kawe te rafet. Mës na ma wax ni daara ji mu doon jànge ci Touba, foofu am na fooy toll ci wàllu niveau, dañ lay obligé pour ngay lire mbindu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, rawatina boo tolloo ci ñu lay tàggat ci woy. Loolu moom ko waxal boppam. Loolu nag jural na ko cofeel gu jéggi dayo ci Serigne Cheikh. Te li koy firndeel mooy bi maam ji tedd ji génnee àdduna ci 15 mars 2017, waa këram wax nañ ma ni dañ ko ko doon nëbb, ndax xamuñu buñ ko ko waxee ban choc la koy def. Mooy li ñuy wax rek ni mënul nekk mukk sa xam-xam ñor nga nekk fii te soppaloo ko, kon toppaloo ko. Bu ko defee kon bayti bii ñu nekk te mooy wa kazalika rabbal Mustafa bi qilaalihi wa min sadatil xusna bilalun wa salmaanu, day ubbi mbir mu bees waaye itam di tëj mbir mu jiitu woon.